Ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes. Waaw, mbégte lay doon ñu leen di toppal li nga xamante moom mooy information ak actualité. Waaye tey fi ñu dooree suñu kàddu moom mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndax ni ki bi ci guddi lañ ñu xamal benn xibaar bu tiis, pour bañ a wax métit, ndax Yàlla sant dogal ñuy wax ni métti nañu, waaye tiis nañu ko lool. Ki nga xamante moom mooy suñu sister Alima di ki démb fi bàyyeeko, mu def tamit gis nga benn sëngeem boo xamante ni Sénégalais yi ku nekk yëg na ko, ku nekk di ko ñaanal, mais aussi ku nekk di génn def sortie, di def témoignage yi nga xamante ni dund na ko ak ki nga xam ne mooy aji dem ji. Loolu lépp nag dañ ciy jaale ñi nga xam ñoom ñooy ay mbokkam, waa këram, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko te xare ko aljana. Waaye ki nga xamante ni moom la ñu jàkkaarloo, comme toujours duñ leen ko présenté ci, ndax xam ngeen ko, ñu nag moom ñoo far, ñu nag moom ñoo bokk milieu bi, ñu nag moom ñoo bokk li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Dañu koy jaale li nga xamante ni moom la bokk, moom la ñu bokk, mais suñu bàyyi ko mu nuyoog Sénégalais yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Riche, ñu leen
Yow, salaamaaleykum. Nag maa ngi fii nag si sama kilifa muy Ndiaga Euro électronique. Ah, oma fitu di wax te du ma ko tudd, oma fitu di wax te du ma ci wax, parce que ñun moo ñu jiite, moo ñu may fit, moo ñu dalal, moo ñu xamal yoon, moo ñu xamal àddina, moo ñu xamal joxe, moo ñu xamal yërmande, moo ñu xamal fulla. Tey bu ubbee lu mel ni tey ñun dañ ciy wax. Muy kilifa gu mat kilifa, kilifa gu bëri yërmande, kilifa gu xam boppam, kilifa gu baax. Kon tey bu ñëwee tey ci Ndiaga Euro électronique, ñun dañ cee war a wax ci moom. Télé bu baax, téléphone bu baax, frigo bu baax muy fi, parce que place bu mel nii moo tax ma ne billaahi Samsun Samb la sant, te xam naa ne day sant Samb, parce que bu xol àndee, yërmande ànd rek, Samb lay sant. Di nuyu tamit fi may defee émission tout le temps, du ma ko tëb, du ma ko fàtte. Man mooy sama xarit, man mooy sama kilifa, man mooy sama électronique moom. Parce que sama xarit la, sama lépp la. Mi kàppo Serigne Mor Thiam, borom Mbacké Bawal. Nit bu génne àddina rek sama xel day dem ci moom, parce que ni mu ñàkkee yaay ji, ni mu taxawee yaayam, ni mu ko yërmandee ak ni mu ko suturaalee. Moo tax sëñ Mor, billaahi wallaahi, la nit ñi di la xool rek xamuñu la, bala ñu laa xam nit xamu la. Nit ku amee xol bu yaatu noonu, di ñëw di defar, am na fulla, fulla goo xam ne tey bu neexoon du kafa kenn, waaye buggul kenn mer, buggul kenn am lu ko tiis ci àddunaam, ci xolam. Day yëkkati alalam di ko dimbale doomu aadama pour nit ñi kaf. Kon kàppo, man Pawlish, sa xarit, sa rak, maa lay nuyu di la jëlloo ndukkal. Yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla suturaal. Kàppo borom Mbàkke Bawal.
Ndeysaan, Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Waaye Pawlish, démb gis nga xibaar bi nga xamante ni moom moo wat ci Sénégal, ah, ndax monde théâtral ñoo am dëj bu rëy. Ndax Alima dëgg la, yàgg na ci, yàggu ci. Fekk na ci ay moromam, ay moromam aussi fekk nañ ko fi. Waaye li nga xamante ni moom lañ daan gis ci moom, balaa ñu sax ñoo dugg ci moom réellement, démb bi ngay yëg xibaar bi, nan nga ko yëgee, ci lan la la fekk?
Waaw, dama ko yëg ak naqar, dama ko yëg ak tiis, dama ko yëg ngir sama bopp, dama ko yëg ngir tiit sama bopp, dama ko yëg ngir tiit ci ñun ñu yore téléphone, dama ko tiit ngir ñuy génn télé. Muy ku yebu na nga jooy sa bopp, ku yebu na nga teel a jooy sa bopp, xam ne àdduna jeex na, àdduna day àdduna tukkeegul, nit ñay tukki. Ku ne àdduna bi tey day tukki, xamoo kañ lay tukki ci àdduna, mais nit ñaa ngi jeex ni weñ. Te Yàllaay reye, Yàllaay xool li ko dog, li ko neex mu dogal ci jaamam. Mais à part Yàlla suñu borom nag moo yor bakkan, moom bakkan moo sàkk bakkan, ne lu mu def mu ànd ci rek suñu borom la neex. Waaye des fois nit Yàlla neutre di bàyyi ak nit ak nit. Nit dina rey nit te xamul ni moo ko rey, Yàlla da ci neutre te yow yaa ko rey. Nit dina yàq nit te xamul ni yow yaa ko yàq, Yàlla da ciy neutre, parce que yomal xiyaam nit ak nit la Yàlla di atte. Loo defaloo nit ci yomal xiyaam, loo defaloo nit ci àddina, Yàlla ci loolu lay atte. Des fois Yàlla rey la ci amin bu sedd, ci dee bu sedd. Deewu Yàlla am na, deewu nit am na. Billaahi, nit a gi dee te xamul ni nit mi ngi ñëw ci dëj ba te nit kooku ko rey. Deewu Yàlla am na de, deewu Yàlla am na, deewu Yàlla am na. Dafa Yàlla teg la feebar boo xam ne mënu laa rey waaye dalay rey, deewu Yàlla la. Des fois Yàlla rey la ci rey bu sedd, deewu Yàlla la. Waaye des fois nit rey nit ci rey boo xam ne amaana tey bala moo dee day wax soxlaam, bala moo dee day wax li ko métti lépp ci àdduna, parce que Yàllaa koy wax loo, parce que nit ki ko rey mi ngi toog di ko seetaan, nit ki ko rey mi ngi koy estati, nit ki ko rey mi ngi koy jooyale biir dëjëm. Moo tax nit a ngi rey nit te xamul ni moo rey nit, te Yàlla xam ne nit a ko rey, Yàlla des fois da ciy neutre. Nañu xoolaat suñu bopp, nañu xoolaat suñu jëfin, nañu xoolaat suñu melokaan, nañu xoolaat suñu jëfin. Nit a ngi yàq nit. Billaahi wallaahi wa taalaahi, nit a ngi souffrir ba génn àddina, te nit moo ko teg ba génn àddina. Des fois ñu naan Yàlla moo rey nit, des fois Yàlla day neutre ci nit ak nit. Des fois nit rey nit, Yàlla da ciy neutre. Yàlla des fois mu rey nit te Yàllaa ko rey. Deewu Yàlla am na, deewu Yàlla ku ne xam ne day sedd.
Des fois mu tàng, des fois mu sedd, waaye deewu nit ak nit, nit kooku Yàlla da koy wax loo ba mu wax li ko métti yëpp ci àdduna. Te nit kooku muy wax mi ngi koy dégg, te Yàlla xam ne ni moo ko wax loo pour ñu xam ne deewu suñu borom am na, waaye deewu nit ak nit am na. Des fois nit rey nit, ñëw ci dëjëm di ko jooyle, di ko estati 24 heures 24, te moo ko rey. Des fois nañu xool suñu bopp, nañu xoolaat kii ki génn àddina xale la, dafa dollu ci digg ndawam, am doom, bàyyi fi doom, bàyyi fi yaay. Yàlla nag moo xam, Yàlla day àtte. Man des fois ma wax ni Yàlla yomal xiyam lay àtte, waaye ci àdduna bi li gën a àtte. Barki salaatul ala nabi, billahi wallahi wa taalaahi. Te ñun xoolal, ñëpp a ngi dee, ñun ñëpp li ñuy dee de.
Foofu bëggoon naa fa ñëw, ndax boo xoolee 2026 bi nga xamante moom lañ dugg, bien avant sa 2026, ndax njeextalu 2025 bi ci 2026 bi, maanaam ñi nga xamante ni Yàlla may na leen tur ba nu xam leen rek la ñuy dégg.
Waaw, des fois nag nit a ngi génn télé te télé du ko jig, nit a ngi bëgg feeñ te feeñ du ko jig, nit a ngi bëgg image te image du ko jig. Image jigul kenn kuy dox ci suuf, muy man di keneen ak keneen. Man xanaa xamoon sama bopp laa gën a tiit ci àddina, parce que damay génn. Amaana ma wax li neex nit, amaana ma wax lu neexul nit. Te nit ñëpp yamuñu, bët yëpp yamuñu. Man maa gën a tiit sama bopp. Képp kuy génn télé war ngaa toog gën a tiit sa bopp yow, parce que xoolal nit ñaa ngi dee, waaye xoolal ñun suñu deewoo gën a bari, suñu deewoo gën a siiw, parce que ñun ñooy génn. Te génn bi génn amul benn solo, lu bon dañuy wax, jëfin gu ñaaw dañuy jëfin, dañuy taf nit di yàq nit, dañuy taf nit di saaga nit, dañuy taf nit di wax loo xam ne amaana ci nit nekkul. Kon ñun nañu tiitaat suñu bopp, nañu xoolaat suñu bopp bu baax ba ñun rek ay dee. Ñu baree gi dee nag, waaye ñun suñu dee gën a fës, ñun suñu dee gën a bari ci àddina. Kon nañu xoolaat ñun suñu bopp, xoolaat suñu melokaan, xoolaat suñu jëfin. Xanaa xamoo, billaahi wallaahi wa taalaahi, nit a gi rey nit, ñëw ci biir dëjëm di ko jooyle, di ko estati. Nit a gi rey nit laa wax, nit a gi rey nit normal, day ñëw ci dëjëm di ko estati, yaayam di ko estati, papam di ko estati, te xamul ne sa doom moo rey kii génn àddina, sa doom moo ko rey, ndax alalu àdduna, ndax si àdduna, ndax mbégte àdduna, ndax siwaay àdduna, ndax teraanga àddina. Te teraanga àdduna fii lay yem, mbégte àdduna fii lay yem, bànneexu àdduna fii lay yem. Nii danoo fàtte ni bisu penc am na, danoo fàtte ni ñetti fanu bàmmeel am na, danoo fàtte ni àdduna lu àdduna di yamul tey. Àdduna mënoo fexe fexe ba àdduna tu jeex, ba nga nit tiim ak nit, Yàlla baala ak yow nit kooku nga rey. Léegi loolu ngay wax suñu borom ak ki nga rey sa nawle la, ki nga rey yaay nekk ak moom, ki nga rey yaay fanaan mu guddee ba te xamul ne yaa ngi koy rey, te moom xamul nit yow mi yaa ko rey. Kon nanu xoolaat suñu jëfin, nanu xoolaat suñu melokaan. Man damaa yërëm suñu bopp, damaa tiit sama bopp. Ñi ngi génn télé foog ni mooy ndam, du ndam moo ni rey. Ñi ngi am succès, te succès boobu ñun moo ni rey. Ñi ngi am teraanga, te teraanga boobu mi ñu rey, te ñun niñ ko amee baaxul. Mënoo ko amee ci kàllaama di yàq nit, di taf nit, di wax nit lu ñaaw. Suñu borom may la teraanga boo xam ne amaana sa njaboot mi ngi koy lekk du barkeel, sa yaay mi ngi koy lekk du barkeel, sa yàgg yóbbu sa yaay màkk du barkeel. Xam nga luy barkeel? Jënd 100 francs jaayee juróom, jënd 100 francs jaayee 200, barkeel boobu mënta weesu. Des fois nit ñee ñu oto bi ni yor, bu ñu kenn ñee dañ ko amee moo bon. Des fois ñu tabax kër gu rafet def ci lépp, piscine si lépp, ni ñu ko amee moo gën a ñaaw. Des fois ñu jëkk suñu appartement yi, télé yu ngand, clim, lépp, ñu teg liggéey 20 ans, 60 ans, mën tam frigo bu ndaw. Ñun dañuy wax benn mot, ñu may nu frigo, may ñu télé, anga foog ni loolu lew na, lewul. Pour wax nit ci lu ñaaw, yàq nit, jay nit, Yàlla may nu loolu. Déedéet, Yàlla des fois day nettu suñu biir. Xanaa xam ñun suñu biir rek ñooy rayante ba mu jeex. Internet baaxul, ñu ngi ci am teraanga, waaye ñun ñoo la gën a xam ni baaxul. Yàlla mi ngi ciy suturaal, ñu ngi ci am ay visa, ñu ngi ciy tukki, ñu ngi ciy def lépp, waaye ñun xam nañ ni baaxul, xam nañ ni du wëy, xam nañ ni du liggéey, xam nañ ni du sakk, xam nañ ni du ndam. Kenn ñaanu Yàlla dee ci internet, kenn ñaanu Yàlla dee ci wax internet ba génn àddina, kenn ñaanu loolu Yàlla. Li may ñaan suñu borom, bala maa génn àddina, Yàlla génn ma ci, ma bàyyi. Def naa fi lu ma fi du ma fi def, lu ma fi deful woon, wala wax fi lu ma fi waxul woon, waaye xam naa ne àdduna bi day jeex, te buy jeex ci ñun lay njëkkee. Xoola, ñun ñoo ngi dee rek, billaahi wallaahi, ñun ñoo ngi dee rek. Da ngay gis xale bu ndaw dee léegi, da ngay gis mag bu génn influenceur dee léegi, te ñun rek ñooy dee. Am na nag ñuy dee nag, Yàlla nag mooy xool li ko neex mu def, waaye ñun ñuy ëpp ñun ñooy dee, parce que ñun ñooy wax ju ñaaw, ñun ñooy génn te siiw jigul kenn, bët jigul kenn, làmmiñ jigul kenn. Ñi siiwagul bu leen seet sa siiw, ñi bëgg tur bu leen seet sa tur.
Ñi bëgg a génn, bu leen seet sa génn, parce que génn jigul kenn, muy man jigul kenn kuy dox ci suuf. Ñun bala ñoo dee dañuy ketal, bala ñoo dee dañuy dagg suñuy tànk, bala ñoo dee dinañ feebar. Ñun bala ñoo dee dinañu feebar, dinañu àdduna bépp ñu ketal. Suñu dee gën a siiw ci dee ci àdduna bépp, te ñëppay dee, waaye ñun suñu dee gën a ñaaw ci àdduna mooy gën a siiw ci lu Yàlla bind, parce que ne diw moo dee ñu taf la. Des fois nga taf nit koo xam ne amaana tey billaahi chaque jour wax ci lu ñaaw, mu jëfin jëfin gu ñaaw, nga dee mu taf la.
Wallaay am na.
Te xoolal ñun ñëpp suñuy feebar, xoolal ñun ñëpp influenceurs yëpp, bala ñoo dee dinañ feebar, ñu ketal la. Lu gën a ñaaw loolu. Des fois ni deewee ci ngor, deewee ci sutura, te du influenceur du dara, parce que Yàlla ko suturaal. Des fois nit a ngi cherché siw te siw du ko jig. Xoolal ñun suñu biir, ñun la Yàlla may oto, ñun la Yàlla may teraanga yi, ñun ñooy gaaw a dee. Nit a ngi ñàkk dara, mi ngi ànd ak sogom. Nit a ngi bañ a yor dara, mi ngi ànd ak sogom, Yàlla di ko fi bàyyi, parce que kenn xamu ko. Bu lekkee 100 francs moom la, bu lekkee juróom ñoom la. Ñun ñii dañuy rus a dugg may ga di lekk parce que sunu niveau te tolluñu fenn. Ñun ñi dañuy rus a saw ci mbedd ak sunu niveau te tolluñu fenn. Ñun dañuy rus a dugg super ak sunu niveau tolluñu, te ñun duñu dara. Téléphone la ñu yor, am 60 vues, 40 vues, nga ni influenceur la. Lamine bu dee xale bi influenceur, doomu diw influenceur. Am na ñoo xam ne attañu loolu. Yàlla rek day seetaan balaak sa folie, balaak sa fubu. Pour nga lekk ceeb sax léegi problème la. 6 heures nga yeewu jënd pizza, yeewu minuit jënd yàpp, yeewu 6 heures ci ngoon, doo tala julli, doo tala delloo lu suñu borom wax. Lu ñaaw ngay wax, jàpp ni alal da lay wuy ci, nga foog ni yow teraanga mu lay wuy ci, amaana Iblis mi lay wuy ci. Te Iblis lu mu gën a bëgg nit ki def lu bon, lépp lay wuy ci. Teraanga da lay wuy ci, succès da lay wuyu ci, oto da lay wuy ci, kër da lay wuyu ci. Waaye xoolal sa mujjeen suba. Ñun ñii maa gën a tiit sama bopp, man mii di wax ak yow damaa ragal, parce que man ci influenceur yi laa bokk, damay wax lu ñaaw, damay jëfin jëfin gu ñaaw. Kon bala maa tiital kenn, ma tiital sama bopp. Yal na ci Yàlla génne.
Amiin yaa rabbi.
Yal na ci Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbi.
Li ñu nekkee nii du wëy, du alal, du àddina. Yal na nu Yàlla gindi, yal na nu Yàlla suturaal ban génn lii ci, ba nu génn ci lii ñu ne. Deew internet du fay. Am naa doom, ki génn àddina am na doom. Li gën a métti tey, nga tàppe internet gis sa yaay la ñuy rob, wala gis sa yaay la ñuy denc, wala gis sa mag la ñuy, wala gis sa papa la ñuy denc, te du fay. Dee ba tey Yàlla da koy wormaal, ba tey dee Yàlla da koy suturaal.
Ok, mais Liss, amoon nga relation ak Alima? Xamoon nga ko wala mos ngeen daje?
Musuñoo daje. Benn yoon lañ mës a def, maa ngi moom cover, man Ouzin Keita, ba ñuy def sunu émission togg bi, moo nu jëloon bi géej boobu. C'est la première fois ma gis ko, ba tey gisaatuma ko, parce que man sobuma, du ma dem fenn, du ma dugg fenn, man sama koy laa yem.
Mais Liss,
Sama
moom Alima Ndiaga, dañoo gis ci page ay jamono mu posté woon benn vidéo boo xam ne dafa taxaw buntu këram, toj fa ay nen, ñuy wax ni ki def lii lan la ci jublu?
Ki def lii mi ngi ci dëjëm di ko jooyle, mi ngi koy jooyle, mi ngi génne ndox yi, mi ngi kottante, mi ngi takk ay verre, Mi ngi jooyantu.
Di jooyal.
Te day jooy parce que xam ne ki mu rey. Day jooy parce que xam na bakkan dafa foor. Day jooy. Kenn du rey nit ci àddina laa nekk ci nit normal. Bakkan Yàlla moom la gën a fonk ci lu Yàlla bind. Lu Yàlla bind, Yàlla bakkan la ci gën a fonk ci àddina. Ñun xoolal, des fois ñu xëy julli te duñ suñu borom duñu rey. Kon Yàlla suturaal nañu sakal. Xoolal ginaar tey bu julli léegi wala muus tey génn àddina. Ñu rek la Yàlla may ñu bañ a julli te duñu, te Yàlla duñu rey. Bakkan dafa fort. Des fois nit a gi rey nit, ñëw ci dëjëm di ko jooyle, te amaana kii nga rey mi ngi lay moolu ci biir suuf, mi naan kii ma rey, yal na ko Yàlla atte man, kii ma rey Yàlla bu ma ko raw. Te yaa ngi koy jooyle de, te moom mi nekk biir suuf mi ngi lay ñaanal, te xam ne yaa ko rey, mi ngi ñaan suñu borom kii ma rey yal na ko Yàlla atte man, Yàlla bu ma ko raw ci àddina. Da nga foog ne da ngay rey nit rek nekk ci jàmm. Kii nga rey mi ngi nekk biir suuf di la ñaanal, yow nga fekk ci ko, fekk ci gaaw pour Yàlla teel leen a atte. Wala xamoo loolu yow? Des fois ni rey ni rek jàpp ni rey na ko pour nii rek, pour rien du tout, mi ngi dox. Déedéet, moom mi ngi ñaan suñu borom Yàlla reyal kii ñu gaaw pour Yàlla nga atte ñu atte bu gën a gaaw ci àddina. Da nga foog da ngay rey nit rek Yàlla bàyyi la. Déedéet, yow mi nekk biir suuf, keneen ñor la ci àddina, ki la rey moo la ñor. Yaa ngi naan Yàlla ngir Yàlla ak yéen, yow yaa nu sàkk, atte ñu, li tax kii rey ma lan la, li moo ko def ba mu rey ma, ngir Yàlla jéem koo rey mu gaaw pour Yàlla atte ñu ci biir suuf. Nit a ngi rey nit di ko ndamoo, nit a ngi yàq nit di ko ndamoo, nit a ngi sànq doomu aadama di ko baax. Des fois nga romb dof muy wax soxlaam, des fois nga romb dof muy wax soxlaam naan kii la laa ko def, kii fu ma lu ma ko def.
Ana sama yére bi, ana sama dàll bi, ana sama kab bi, ana sama mbaxane bi, ana sama place bi? Te nit mi ngi koy romb di ko def, te nit kooku moo ko def, te moom mi ngi wax soxlaam. De xanaa xamoo nit ku yàq dëgg, bala ngaa dee da ngay wax sa soxla.
Mus naa dégg ñu wax ko de.
Nit ku yàq dëgg, bala ngaa dee di nga wax li la métti yëpp ci àddina, parce que Yàlla moo lay wax loo. Parce que nag bakkan Yàllaa ko moom de. Yow nit moomul bakkan, sunu borom moo sàkk bakkan, moom moom bakkan mooy reyee. Nit ku rey teggi waxi Yàlla, yow ba nga ne yaay, yow yaay Yàlla, yow rey nit, Yàlla nag dana naan teg, dafa naan ah kii nee na moo Yàlla sama kaw, bàyyi ma bokk, bàyyi ma bàyyi ko moo ki mu rey, ñu seet atte. Yàlla bu ñëwee day atte juste lay atte. Yow yaa ko rey, li tax nga rey ko ak lii ak lii, mu toog seetaan leen. Yomal xiyaam li bari li tardé nit, rey doomu aadama la wala yàq doomu aadama la wala toroxal doomu aadama la. Xanaa xamoo li tardé doomu aadama dëgg yomal xiyaam, ñu nit ak nit ñu la Yàlla di tardé, Yàlla ñu lay seetaan. Nit ak yor këram tabax ko mu jekk, amaana ni mu ko amee ci yàq nit la ko amee. Nit ak dëkk ci gunu ci kaaf, bala moo bu reeree du añ, bala moo ndékki du añ, pour bañ a yàq doomu aadama moo tax Yàlla may ko, moo tax mu def lii.
Mais Pawlish, balaa ñoo tëj rek, est-ce que comme li nga wax léegi léegi, yéen influenceurs yi, des fois ngeen di gis mu leer na ni am na ñoo xamante ni ñu ngi seen kaw, da ngeen di sentir ni gars yi ñu ngi seen kaw. Tey léegi-léegi suñu confrère bi wax na ko, dafa ñëw ci buntu këram gis fa ay nen. Est-ce que théâtre rek wala diirante mbagg ci art bi jar na yàkkante?
Noonu succès la ñuy bañ ak oto. Ku am oto foog ne egg nga. Du ci influenceurs yi kese de, bari na ñi dëgg nekk ci bureau, jàng, am bac, am lépp ci àddina, nga dem bay waaj a an mi ñu yàq la, nga dof, bàyyi say kay, bàyyi say big, sa yaay di dem sëriñ sëriñ, te ki la yàq ba jaañu, ki la yàq moom moo la gën a torox ci àddina. Ki la yàq du am lu mu reeree. Yow mi war a eggal sa yoon jàng, des fois nit jàng ba jàng ba fi jàngam jeex, war a Yàlla def mu def maxeur, ñu téye ay loxom, téye kàddoom, téye melokaanam, yóbbu xelam. Te amaana yow mi ko yóbbu tey amoo bac, amoo studio, amoo informatique, amoo dara, waaye bañ nga mu roppi la, bañ nga mu raw, parce que bañ nga yaayam dégg daal yi. Te dégg daal yi du yaay du papa, Yàllaa koy jox doomu aadama, Yàllaay xool li ko neex mu def doomu aadama. Des fois Yàlla ànd ak nit ki, nit ki ko yàq, Yàlla ànd ak moom, te Yàlla tamit ànd moom da koy seetaan pour yow mal xiyaam loolu tardé la fa suba. Yàlla moo juste, Yàlla xam àddina. Yàlla des fois dañuy na tëddee ñun suñu biir nit ak dee nag Yàlla mooy reyee, waaye des fois nit rey nit ak nit am na. Des fois nit ak nit am na ci àddina. Ba tax yàlla na nu Yàlla suturaal ci génn àddina, yàlla na ko suñu borom xaar àjjana su oyof ci kawam. Soo dee la lay seddal rafet. Xoolal ñun ñi internet bi ñëpp ko taf di wax ci moom rafet, amaana ba muy dund ñuy wax ci moom rafet bariwul, yaayam la wala papaam wala famem. Waaye ñun suñu biir bëggante wuñu, ñun suñu biir amuñu yërmande, suñu biir jàpp ni ku am 60 vie egg nga, kon bëggante mënu fa am. Moo tax man su ma dee ku ma taf Yàlla fa la jiitu. Non, dama lay wax barke salaatul fatiha, ku ma taf laa man, ku ma taf di ma seedeel ci lu rafet, kenn xamul ma lu rafet man lu dul sama famille ak ñi may tëddal ak ñi ma nekkal, ñoo ma xamul rafet. Ñi site internet bi yëpp kenn xamul ma lu rafet. Des fois ñu message ma saaga ma, des fois ñu wax ci man lu ñaaw, des fois ñu commentaire lu bon. Mënumaa dee suba ñu may taf di wax ci moom ay waay ak a baaxoon, ak a yar woon, ak a mënoon wax ju baax. Déedéet, man ban wax ju baax laa fi wax? Man ban yaru laa fi def? Ban social laa fi def? Loolu bokkaale mënut a weesu loolu, wala ñeme suñu borom mënut a weesu loolu. Nit day dee ñu naan ak a bëri woon yërmande, ak a baaxoon. Sama baaxaay nit xamu ko, sama yaay ko xam, sama jabar, samay doom ak sama famille. Nit xamul sama baaxaay. Ci mbedd bi la ñuy daje rek, ci internet bi. Soo waxee ma wax, des fois sama morom taf ci internet ma wax ci yow rafet, amaana gëwuma sax li may wax, parce que xam naa ni bëggante wuñu, waaye dañuy naxante. Internet yéen ñëpp laa wax, muy yéen ak ñëpp. Yaa naa leen suul nag, parce que bëgguma koo suul, may wax sama bopp. Xam naa ni demaguma moom, non non, man moom demaguma, waaye bu ma génnee ma nekk mag, ku ma taf naa deewuma ci xale, du ma dee ci xale, parce que waaye su mag ku ma taf Yàlla ba la jiitu. Bu ma kenn seedeel ci rafet, na ma sama yaay seedeel rek doy na ma, sama jabar, sama maam, samay xarit, jeex na. Waaye internet bi des fois ma dee ñu taf la, teg ma son boobu ndaw la ko dem, ndaw la, ndaw la ci tey bu ko dew, jeex na. Ku ma ko bu ma kenn tegal son bi, bu ma ko kenn defal ci àddina.
Dama xaar di Mohamed.
Bu ma dara dénku ma nag sama bopp kenn, parce que xam naa ne des fois nit wax loo ñu naan ndeysaan day tàggoo, tàggoo ma de, damay wax loo xam ne ñëwagul. Man xam naa ne deewaguma, man am na leen lu ma dese. Des fois nit wax ñu naan ndeysaan waxoon na ko day tàggoo, déedéet, tàggoo ma de. Pour ngeen jël ay naan ay waay waxoon na lii, ma yéen ñëpp bu neexee suñu borom kenn du ma ci suul, lu leer laa leen wax. Waaw, ñu naan dañuy image, deewaguma de.
Waaye lu leen lay wax. Yal na Yàlla def jàmm nag.
Defal ñaan.
Yal na Yàlla def sutura. Place bi ma nekk nii.
Waaw, bamtuwaat ko.
Place bi ma nekk, place yu yërmande la. Loo am ñu jaay la. Parce que ki ko moom borom yërmande la, muy Cheikh Ndiaga. Ki ko am ba muy am yërmande, amul télé, amul frigo, amul sax téléphone. Kon tey bu ubbee place mel nii, képp kuy nit am xolu yërmande, di nit, di jullit, ah, war ngaa mën a ñëw fii. Bu dee sax da ngay jënd kawas nga jënd, bu dee sax da ngay jënd Protège nga jënd ko, ndax yërmande ak sagoom.
protège.
Di nuyu sama rakk bi fi ne muy Marte, mu yaayam tey ba may defal lekk bari na, ba may suturaal bari na. Xale bu nangoo liggéey la, xale bu baax la. Rafetaay moom yéene ko tudd, sama rakk la, mais ku rafet la. Di nuyu Sénégalais yëpp, ah, yal na Yàlla def jàmm, ñu def ñaan. La ilaha illallah sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wala a'udhu bi rabbin naasi, maliki naasi, ilahi naasi, min sharri waswasi xannaasi, allazi yuwaswisu fi sudur naasi, mina jinnati wan naasi. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadun. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wasalaam.